Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal khayru kulluhu biyadayka abduka ad-da'ifu al-muqirru bidhunubihi allati la yakhfa alayka shay'un minha wala min ghayriha min al-jaliyati wal khafiyati. Taa'ibun ilayka fi hadha al-yawmi min as-sagha'iri wal kaba'iri wa su'il aadabi fil aqwali wal af'ali wal i'tiqadati wal aymani wan nuzuri wan naqdi wal ibrami wa ghayriha min kulli ma sadara minhu aw sayasduru minhu min wiladatihi ila wafatihi mimma la tuhibbuhu wala tardahu, musalliyan ala man amartahu bi an yusalli alayhi wa an yusallima tasliman qailan muqbilan ilayka fi hadha al-yawmi naawiyan al-ibadata laka bi khidmatin li abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, naadiman min kulli ma amdaahu mimma yuxaalifu awaamiraka bitawbati bi hadha alkitaabi li xusni dannihi bika wa li rajaihi qabulaka wa libtighaihi mardaataka wa littiqaihi suxtaka muxtasiban fi ibadatihi.
Bay ñaari ndéeg.
Ne Cheikh Mouhamadou Awa Balla béy ñaari ndéeg.
Am ku jóge ñaari ndéeg ñëw ci borom diwaan.
Ne am ku jógee ñaari ndéeg ñëw ci borom diwaan si la.
Mu daaw bala dana booyal ndax bay na àll bépp te amul ay nit ñu ko bay.
Ne borom diwaan si la Cheikh Mouhamadou Awa Balla day dana booyal ndax amul mbooloo mu béy lam sumb.
Paate ne fii ñenn
Sëñ ma Paate si la de feer ñendu.
bu bayoon àllu daaru bépp du booyal.
Ne bu béyoon àllub Daaru Muxti gépp it du tax mu booyal.
Ñëw fa bay tool
Ne mu ñëw fa sëriñ diwaan bay tool yëpp.
góob ko
Ne góor tool ya. Ne ba mu jotee. Ne mu def ko cim sax.
mu woote ñëw semb
Ne mu woote ñëw semb ko.
sëñ ma Awa Balla toog nii,
Cheikh Mouhamadou Awa Balla maami jëmm ji ak jëmm ji turandoom sëñ Modou Kara Sylla moom sëñ Cheikh Sylla diwaan moom sëñ ma Paate ne
sëñ ma Paate boobu ci seen kanam
sëñ ma Paate boobu ci seen kanam.
toog ba mu yàgg ay rangooñam daanu ci dënnam.
Ne toog ba mu yàgg ay rongañam daanu ci dëndam.
Sëñ Modou Awa Balla it ay rangooñam daanu ci dënnam.
Sëñ Modou Awa Balla it ay rongañam daanu ci dënnam.
Mu ne ko bàyyi ma Paate lu mu doon?
Ne bàyyi ma Paate lu mu doon?
Mu ne ko damaa bëggoon
Ne mu ne ko damaa bëggoon
nekk ndawal 30 at
nekkaat ndawal 30 at wala 40 at ba jàppale la ci sa liggéey bii.
wala 40 at ba jàppale la ci liggéey bi. Bëggoon laa gunge ab diir jàppale la ci liggéey bi, te loolu lépp faat na
Bëggoon laa gunge ab diir jàppale la ci liggéey bi. Te loolu lépp faat na ci.
at mooma la demee.
Ne at mooma la sëñ ma Paate làqu.
Sëñ Modou Awa Balla daal ne ko waaw, waaye li des ci sama dund amatuma lu ma ciy tiit,
Ne ko sëñ Modou Awa Balla tontu ne ko waaw waaw, waaye li la ci sama dund amatuma lu ma ciy tiit ndax yéenay waaju baax Yàlla du ko yàq.
ndax yéenay waaju baax Yàlla du ko yàq. Daal ko nag bu neexee Yàlla,
Sëñ Modou ne ko bu neexee Yàlla,
Yàlla mën naa wut lu bokk ci yow
Yàlla mën naa wut lu bokk ci yow
tollu fii ngay wax ci at, am xol bi, am yitte ji, am yéene ji, defal la ko ci man.
toll fii ngay wax ci at, am xol bi, am yitte ji, am yéene ji, defal la ko ci man.
Ngeen xool ba mu ko ko waxee
Ne nu xool ba bu ko waxee sëñ Cheikh Sylla diwaan waajuram ci gannaaw sëñ Modou Awa Balla,
sëñ Cheikh si la diwaan ci ginnaaw sëñ Modou Awa Balla, lu sëñ ma Paate mosoon a yéene
lu sëñ ma Paate Sylla bàyyi ba soona yéene sëñ Cheikh mottali na ko ci Cheikh Modou Awa Balla seen maam.
sëñ Cheikh def na, waaye yemu ca.
Ne waaye yemu ca nag.
Balla Mbay mu ne ko Sylla, mu ne ko bàkkal ma sëñ Modou Awa Balla.
Baana Mbay mu ne ko Sylla, mu ne ko bàkkal ma Cheikh Mouhamadou Awa Balla.
Mu ne lu may wax?
Mu ne ko lu may wax?
Mu ne ko nee ko taal bu Yàlla taal sànni ceeg matt moo gën fay.
Mu ne nee ko taal bu Yàlla taal sànni jes ma ta gën fay ko.
Kon loolee amoon ba nag ni seeni sët ne fi
Ne kon loolee amoon ba nagari seeni set na fi.
la woon rek
Ne la woon rek, ne mooy am rek.
suñ xol ak suñu yéene ci ñii
Sëriñ Modou Kara Sylla ne xolam ak Ak yeneen ci yéen jëmmi sëñ Modou Awa Balla yii di sëñ Modou Awa Balla ne Yàlla du ko yàq. Jërëjëf Sylla.
فتقبل بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم توبتي، واجعلني في هذا اليوم كمن لا ذنب له. يا غفور يا عفو يا غياث المستغيثين أغثني، يا أرحم الراحمين ارحمني، يا ملجأ الخائفين كن لي، يا ولي في الدنيا والآخرة تولني في الدنيا وفي الآخرة، وأكرمني وبشرني فيهما بما أكرمت وبشرت به الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا مالك الدنيا والآخرة ارحمني فيهما وفي البرزخ وحقق رجائي ولا تقطعه، وصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه، وحل بجاهه العظيم عندك بيني وبين الشيطان وما والاه أبدا، واسترني في البرزخ سترا يفوق الستر الذي سترتني به في الدنيا، وأكرمني في الآخرة إكراما يفوق الإكرام الذي أكرمتني به في الدنيا، واجعل سترك مسبولا علي حتى تدخلني الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إني أسألك بجاه حبيبك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن تصلي عليه وتسلم صلاة وسلاما تغفر بي ما لي كلما عملته قبل اليوم وكلما أعمله بعده مما نهيتني عنه ولم ترده ونسيته ولم تنسه، وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي، ودعوتني إلى التوبة منه بعد جراءتي على معصيتك، وتقبل بهما مني كلما عملته قبل اليوم وكلما أعمله بعد اليوم عملا ترضاه ووعدتني عليه الثواب يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني مقر لك في هذا اليوم وبعده بالألوهية وبالوحدانية وبالنفسية وببقية السلبية وبالمعاني وبالمعنوية وبالربوبية وبالأسماء الحسنى، وبأنك مالك كل شيء وخالق كل شيء والعالم بكل شيء والحاكم على كل شيء والقادر على كل شيء، فبقدرتك على كل شيء اغفر لي كل شيء ولا تسألني عن شيء ولا تحاسبني بشيء في الدارين.
Ñoo ngi lay dénkaat suñu bopp nag bu baax a baax, di taxaw di laaj ndigal saa bis bu set, saa yu toogee rek sunu laxasaay ba ngi fanaan ci suñu digg di déglu sa ndigal. Ñépp nag ci yéen rek a leen ñor, ndax Serigne Fall da daan wax naan fépp fu ma waay mën a, fépp fu ma waay fekk fu dul Thiéyène, foo mu fekk rek mën naa la ko jégal, waaye Thiéyène saa yu dikkee ku ma fa fekk rek soo ko yëgee ak soo ma yëgul rek mere naa la. Kon ñun Thiéyène fu mu ñu fekk rek Yàlla na nu sunu borom may kàttan ak man buñ koy ñëwee. Kon sëñ bi ñoo ngi déglu ay kàddu di koy dékkuwaat ak ndigal.
Xat na lool.
Ndax xat na lool.
Xat na ci ñu baax ñi ma fi fekk.
Nee na xat na ci ñu baax ñi fi fekk.
Xat na ci may.
Nee na xat na ci moom it.
Waaye day sama yëf rek.
Waaye day yëfam.
Mu fekk fi taalibe yi.
Nee na mu fekk fi taalibe yi.
Ñu nekk ci seen kanam sëriñ.
Ñu nekk ci seen kanam sëriñ.
Jébbale seen addiya.
Nee na jébbale seen addiya.
Ak seen bopp.
Ak seen bopp.
Am lu mu leen bëgg a wax loo xam ne nag.
Am nag lum nu bëgg a wax loo xam ne.
Sëñ bi moom mënu ko wax.
Nee na sëriñ bi mënu koo wax.
Sëñ Abdou daa wax ne.
Ndax sëriñ Abdul Xudoos dafa daan wax ne.
Jàngale ak taalibe.
Jàngale ak taalibe.
Sëriñ mënu koo def.
Ab sëriñ mënu koo def te ka ko yaakaar.
Day mel ni bàyyi sa bopp.
Ndax day mel ni bàyyil sa bopp. Jàpp ma lay doon.
Moo tax ñëpp
Nee na sëriñ bi nga xam ne ki nga yaakaar, nee na sëriñ bi mënu ko koo wax.
Waaye li ma leen bëgg a wax,
Waaye sëriñ bi nee na Modou Kara Sylla nee lim nu bëgg a wax.
sëñ Fallu mi dem
Sëriñ Fallu mi dem bàyyi na fi ñu mat, ñu tol ni moom wala ñu ëpp ko.
bàyyi na fi ñu mat, ñu toll ne moom wala ñu ëpp. Te Yàlla day fob yéeneem
Ndax Yàlla nay fam yéene Sëriñ Fallu ma dem boole koog seeni jëmm.
boole ko seeni jëmm. Moo tax ku wutu sa baay rek
Moo tax ku wuutu sa baay rek ëpp ko.
ma leen bëgg a wax, ma wax leen
Mu bëgg noo wax nenu
yéen a bokk sëñ bi,
ñoo bokk sëriñ bi.
yéen ñi daje ci daayira bi,
Nee ñun ñi daje ci daayira bi, nee bu ñu génnee,
bu ngeen génnee ku ci ne moroom ma maa la gën sëriñ,
nee na ku ne sa morom ma maa la gën sëriñ, xeex am te mën naa am.
xeex am te mën naa am. Ndax bu ngeen yaakaaree sëñ bi bokk fi ne, ku ne loo ko teg loolu lay doon ci yow.
Ndax bu ngeen yaakaaree sëriñ bi bokk fi ne, ku ne loo ko teg, loolu la sëriñ bi doon ci yow.
Boo ko tegee nit ku baax,
Boo ko tegee nit ku baax, sa nit ku baax la sëriñ bi doon.
sa nit ku baax la. Boo ko tegee wàlliyu, wàlliyu rek la lay.
Boo ko tegee wàlliyu, wàlliyu lay doon fi yow.
Boo ko tegee yoonam, sëñ Tuubaa ñëw mat.
Boo ko tegee yonent, Sëriñ Tuubaa dikk mottali ko.
Boo ko tegee sëñ bi, sëñ bi lay mat.
Boo ko tegee sëriñ bi, sëriñ bi lay mat.
Kon kenn ku ne pas-pasam
Kon kenn ku ne pas-pasam ci digganteem ak sëriñ bi mooy sëriñ bi.
mooy sëñ bi. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi, nee na daa mos a woo sëriñ Malick Ndiaye, ne ko Malick, dajaleel ma fere yi.
daa masa woo sëñ Malick Ndiaye, ne ko Malick, dajaleel ma fere yi, day gudd boo jottalee baal ma wax ko bu baax.
Nee na day gudd boo ko jottalee.
Sëriñ Malick Ndiaye daa masa dajale fere yi ne lee sëñ Malick Ndiaye, sëñ Tuubaa dafa wax masa wax sëñ Malick waxale fere yi ginnaaw tisbaar dama leen a soxla ci pénc mi. Sëñ Malick Ndiaye wax ko dellusi ci sëñ Tuubaa, mu ne ko dellul, mu delluwaat ñëwaat ci sëñ Tuubaa, mu ne ko dellu. Nga xam ne nag ni mu ñoree sëñ bi tax ñëpp génn. Sëñ bi nag bu daa génn day wut teraanga génne ko, warga, suukar, kafe. Ay muqaraas moo am. Muqaraas mooy weñ gu lëmb goo xam ne boo ci wekkee satala gi day tiim matt mi. Bi satala yi tolloo ci bax, satala yu bari la Sëriñ Tuubaa ñëw toog. Fu masaa dem nag toog te naru faa yàgg, nii lay tooge, nii la daa tooge jàpp ci bopp. Ndekk mu ñëw na ana Malick Ndiaye, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko laajal ma fere yi ndax bëgg nañu. Bi Malick Ndiaye waxee sun yaakaar tey ëllëg, sëñ Tuubaa mooy laaj ndax bëgg nañ ko wala déet. Satala yu baax yépp gaa yi dañ koo jël naan. Laaj bi daa rëy ci ñoom ba satala yu baax yi ak mboolem lu fi nekk ci lu tàng gaa yi dañ koo jël naan. Ñi amul satala di dañ garab yi, yuuxu yi jib. Mu ne Malick nee leen li ñuy def ñoruma, nañ ma tontu ci li ma leen di laaj. Ndax bëgg nañ ma? Ñu ne ko waa Mbàkke yemalewul laa ko Yàlla bind. Mu ne ko Malick waxal ma leen ne leen man de bëgguma leen. Malick waxal fere yi ne leen bëgguma leen, ndax sama xol bi dara da cee xaju dul Yàlla ak Rasulullah. Ne cell ab diir daal ne ko Malick ndax wax nañ dëgg? Mu ne ko Mbàkke ñii kay wax nañ dëgg. Mu ne kon nañ sant Yàlla, ndax bëgg naa Yàlla, bëgg yonante bi, di leen liggéeyal ba àdduna lu ma fi soob mën naa ko, alaaxira lu ma fi soob mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àdduna mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali alaaxira mën naa ko. Waaye li may bari bari ndimbalul àdduna ak lu alaaxira, li ma mënut mooy dimbali ku ma bëggu. Daal ne ko waxal fere yi ne leen ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man, foofu la yëfi ne ak pas-pasam nag su ma koy dimbali na la ndimbal lay toll. Kon nag ay taalibe ngeen, li ngeen di jàng muy ak taalibe jëfewut a jàng. Cheikh Ibra Fall dafa ñëw nekk fi kanam Serigne Touba, nekk fa ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, mu ne ko wutal ma wëlëre, mu boole ko sëñ Daam. Sëñ Daam toog ba mu yàgg mu ne ah Cheikh Ibra, ah jàngal mag taalibe. Mu ne ko ndax xam naa ko? Mu ne ko li nga ci xam. Ah bisimilah, di ko wut rek. Mu ne ko soo ko dee wut ba am ko nag? Mu ne di ko wut rek. Mu ne ko soo ko amee bëgg mu yokk? Mu ne ah di ko wut rek. Loo ci am defe ne am nga ci dara rek ñàkk nga. Tàmbali na yàgg. Kon nag jërë ngeen jëf.
الحركات والسكنات والأجناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأحد وسلم عليه وعلى آله وصحبه فوق كل عدد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأحسن وسلم عليه وعلى آله وصحبه ونقني بجاهه من كل درن. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أحسن الناس وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي بجاهه فضلا يفوق القياس.
Le 8 janvier ci atum 2022 fii ci Thiéyène Jolof, di bis bi nga xam ni ci la ñu màggalal Soxna Faty Issa Diop, nga xam ni kenn dootu ko laajte ci lislaam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأحمد
Rawatina yoonu murit ngir taxawaayam bu rafet ci wetu Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye liggéey bi nga xam ne liggéey na ko, Yàlla nangu ko, jaar doy na sëkk rek buñ ci joxoñoon ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Ci suñu borom nag jaarale ko ci njabootu Serigne Fadilou Assa Dieye ci njiitul Cheikh Mamadou Bachir, ñu ànd koog mboolem njaboot gi yëpp. Waaye kenn ku ne xam na ni màggal gi bu ñu ko jubee, ni ko Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ni moo toogee jotaayu borom Daaru Muxti wootee, mooy ku ko man na nga ca dem, ku ko mënul na nga jéem. Man sax maa ngi waaj, incha allahu rabbi, am naa yéene ja. Waaye mel na ni teew na, ndax Serigne Mahmadan mi ngi nii ci sunu wet, njabootuk Serigne Bassirou gépp teew nañ. Serigne Bassirou Abdou Khoudoss léegi la jóge fii, waaye ci biir bi mu fi jógee rek la jëwri ni borom Daaru Muxti ji nga xam ni moom la Serigne bi doxale diggam ak mboolem seex yi borom Daaru Muxti yëpp, muy Cheikh Modou Kara Sylla moom Serigne Cheikh di Sylla diwaan, moom Serigne Mapati Sylla, ñëw fii fekk si fi jëwriñ Alaaji Mafal Fall mi nga xam ni moom la Serigne bi teg ci Ndakaaru ak li ko wër yëpp, mu nekkal fa njabootu borom Daaru Muxti, yor fa baatu borom Daaru Muxti, di fa joxe ndigal, di fa taxawul sëriñ bi lépp loo xam ni jëm na ci liggéey maam Thierno Birahim bii. Kon mën naa wax ni tey jëwrin bàyyi ko na Daarul Muxti ñëw fekk fii jëwrin ci Ceyeen muy Serigne Modou Kara Sylla, ñëw fekk fi Alaaji Mafal Fall. Waaye bi ñu ñëwee nag jataay bi dafa am seede, ndax Serigne Mahmoudan moom Serigne Bassirou Anta Niang moom maam Thierno Birahim mi ngi nii, nga xam ne Serigne Bassirou Abdou Khoudoss bi mu dem léegi daf ne ko sama kàddu lépp bàyyee naa la ko bu ñu agsee ci cérémonie officielle bi. Kon dañuy daal di jël kàddu gi rek jébbal ko Serigne Modou Kara Sylla. Bi mu ñëwee itam fekk nañu ci jotaay bi Serigne Khadim Mbacke docteur moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, nga xam ni moo yore kàddu njabootu Serigne Mouhamadou Awa Balla gépp, yor kàddu Serigne Moustapha ak mboolem njaboot gi. Nga xam ni bis bii saa yu ñëwee rek lu fi waay wax boo noppee Serigne Khadim daan la tontu. Taxawu njabootu Serigne Fallou gi, taxawu njabootu Serigne Modou Awa Balla gépp ni ko Serigne Moustapha sante. Kon Serigne Khadim mi ngi dégg sunu kàddu, mi ngi toog ci jotaay bi, noo ngi koy nuyu. Serigne Bassirou Sall moom Serigne Fallou sa Dieye ma nga nële toog, bokk ci jëwriñu kër Serigne Fallou yi. Boo tuddee kër Serigne Fallou rek sa xel dina dem ci El Hadj Mafal, waaye sa xel dina dem ci Serigne Bassirou Sall. Kon nag Cheikh Modou Kara Sylla, jàmbaar yi maam Thierno Birahim bi, Baye Fallou borom Daaru Muxti, jaamu Serigne Touba bi, moo ñëw fii tey fekk si ki nga xam ni Serigne Bassirou moo leen dogal tool, ku ne mu jox la ci waar di la liggéeyloo ci liggéey maam Thierno Birahim bi te ñu rafetal lépp. Kon Serigne Modou Kara, dañu lay jébbal kàddu gi rek ci barab boo xam ne yàgg nga fee ñëw, yàgg nañu fa lay dékk micro, waaye yàgg nga fee liggéeyal nag soxna Faty Issa, yàgg fee liggéeyal borom Daaru Muxti. Kon kàddu gaa ngi nii Serigne Modou Kara.
Ne ndaje murit ñaari Serigne Touba mënu fa am, ñetti Serigne Touba mënu fa am, luñ bari bari benn Serigne Touba rek moo fa mën a am. Kon kana fi Serigne Touba? Serigne Khadim Mbacke, Serigne Mahmadan. Ah, may wax nag lu yomb loo xam ne dara jafewu ci, ndax booy wax dëgg dëgg moom jafewut. Dama koy tàmbalee ci ñëw naa ci bis bi ngir sama bisa, ñëw naa fi ngir awma ku dul soxna Faty Issa Diop, waaye ñëw naa fi ngir jëmm ji toog. Ndax Mafal day koo xam ne la borom daaru waxoon daa daje ci Mafal. Borom daaru dafa waxoon Seex Momadou Awa Balla Mbàkke ne ko Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga am lépp waaye bu mu ëpp, na nga am lépp waaye bu dara ëpp. Loolu nag mooy baax ba ëpp nee na yàqu na, dafa tabe ba ëpp yàqu na, dafa wayaf ba ëpp yàqu na. Borom daaru nee na lu ëpp ànd rek yàqu na. Mafal noonu la mel, dafa yemale. Doo ko gis yàpp ko, doo ko gis ragal ko. Saa yoo gisee Mafal nit nga fiy fekk, saa yoo gisee Mafal am murit nga fiy fekk, ab taalibe nga fiy fekk. Ku bëgg Serigne Touba, ku am fulla ak fayda, nuroog borom daaru lool. Borom daaru dadaa wax ne góor bu tëddee kese boo ñëwee war a xam ne góor a fi tëdd. Loolu lépp daje na ci Mafal. Bisub soxna Faty Issa Diop bisub yoonu murit wi la, ndax damay wax soxna Faty Issa Diop lim liggéeyal Sëñ Touba ndax nit liggéey na ko, waaye fi ko Serigne Touba teg ndax teg na fi ku Yàlla bind. Ndax soxna Mariam mii yaayam nga xam ne mooy ndey Serigne Touba Xaadim Rasul, soxna Jaara Buso la ko daa wax, waaye soxna Faty mi moom ndey Faty rek la daa wax. Kon Serigne Touba am na fu mu tegoon, jàppoon na ne moom soxna Faty Issa Diop moo ko jur. La ca desit damay wax nit ñi ne leen ñaar ñi ñoo seq yoon wi, soxna Faty Issa Diop borom daaru. Ndax borom daaru moom damay wax nit ñi ne leen su ñëwul woon jamono yoon wi du am, bu fekkoon ñëw na doon jigéen rek yoon wi du am. Ndax bi Serigne Touba di laaj dafa dem ba egg ci ne Yàlla tegtal na ma ci li soxna Faty Issa Diop yor, mooy sama listixaar ci li may laaj. Yàlla nee na ma su dee góor naa ànd ak moom woote, nangul na ma sama ñaan, su dee jigéen gàntu na ma. Waaw, kon borom daaru amul woon yoon wi du am. Bi nga xamee ne egsi na, mu dégg mu àddu def na ndey Faty lu mu doon la, moom li mu gën a soxla mooy lu mu doon rek. Mu ne ko góor la, mu toog Alhamdulilah, Yàlla nangu na sama ñaan. Daal di wax nag la leen Yàlla boole, mu ne bu fekkee Moussa la mooy sama Aaroon, naa ko def conseil technique, lu ma ko digal, lu ma digal, dégg nga sëñ Tuubaa, lu ma digal moom Thierno, bu nu waxtaanee lu ma jox xalaat naa ko def. Thierno ngoog, Thierno doon yoon wi, bi yoon wi amagul Thierno doon yoon wi. Li gën a ñor Serigne Touba ci àdduna bi mooy Thierno. Xoolal bi bàyyam ne la be lu mu wax, kaamil bi ak Thierno su mu ko amee doy na. Bi muy tukku nu mu def foofu lépp dénk Thierno. Thierno wane loo xam ne kenn ku ne xam na ne li tax mu féete Serigne Touba fi mu ko féete mooy lim def ginnaaw Serigne bi. Damay wax nit ñi, ma faal waxoon naa la ne ginnaaw Serigne Touba ci géej gi, ku bëgg a xam Thierno ci nga koy xam. Ndax bi nga xamee ne Serigne bi dem na ci géej gi bàyyi fi Thierno dénk ko dëkk yoon wi, lii xoolal dara yombul. Xiif moo am ci dëkk bi, xiif weer day am cin du tàkk ci kër gi. Thierno day wax bu demee ba xam ne nit ñi dañoo xiif, day wax génn leen nu añ wala génn leen nu reer. Bu ñëpp génnee mu ñëw di leen waar ci Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa bañ fàtte seen xiif duggaat ci biir. Am na benn waay bu ko déy ne ko diw Mbàkke dëkk Nguy Ngoraa yor na sàqum ñett, daf koy jéegal, jéegal mooy ren ba déwén soxlawu ko, ten ko cee leb ay njël. Borom daaru daal di cay yónnee ay njël. Ba mu demee ca sëñ ba Mbàkke mu ne ko nee ko sàq maa ngi fi, waaye mayewut, leblewut, sarxewut. Nee leen borom daaru sama sàq mi dama koy jaay, su amee ma jaay ko, su amut na ma ko fi baal. Waaye lam ca teg la borom daaru tontu, daf ne nee leen maam Thierno Ibra Faty na tas daara ji te wut fu mu làqu ji, ndax ki dem du dellusi. Loolu rek bi ñu egsee, loolu rek borom daaru daf ne sàq ma de Yàlla am na njëgam, waaye lii mu mujj wax yoonam newu ci, te xamul sëñ Tuubaa xaw ma. Sëñ Seex si la diwaan nee na bañ ca tegee ay fan la nit indi addiyee ju mën a jënd sàq ma, borom daaru yónnee ca sàq ma jënd ko. Ñu defe ne daf koy bojji, mu ne Yàlla day xool sama pas-pas rek, waaye njabootug sëñ Tuubaa gi Yàlla du leen rey ci xiif, nañ ma ñagal sàq mi. Nga xam ne dañoo ñag sàq mi ba cooroon ci lañ ko xib bojj ko, mu ne nañ koy faraasu. Sëñ Seex nee na xam nga am sàq kenn mënu ko faraas, waaye nee mbooy gi kenn mënut a bay kese, ay sàq fukki ñor na ci. Ba ni Sëriñ Tuubaa dellusee ci géej gi xiif amut, mu des ren wopp ñëwaat ci dëkk bi, mbas moo xam ne nit ñiy faatu ba mu yàgg, njabootuk Serigne Touba gi am ci ku génn àdduna, ñu di ko wax Seex Muhammadul Lamin. Bañ ko waxee Ceerno, ki may nettali nee na Ceerno day waaxu day daw. Mat Lamin saa moom, ñu ne ko waaw moo génn àdduna léegi. Mu ne Mat Lamin ma déedéet. Ñëw ba fekk fi ñu tëral ba Seex Muhammadul Amin, mu fab loxoom ba teg ci dënnam ba, te dañ ko doon aaye mu egg, waaye dafa egsi ne nii ca dënn ba rëkk. Mat Lamin jógal, Sëñ Tuubaa du ma dénk dara, ñëw ma di ko laaxal, jógal. Mu ne ñokk duju ca la doon jaayante jaayante yu mag yi, Yàlla saa borom maa ngi lay ñaan soo naree jël ci njabootug Serigne Touba gi, jëlal Seex Mamadou Awa Balla sama doom, wala Mouhamadul Habib, wala Seex Awa Balla, wala Soxna Faati Isa Diop, waaye njabootug Serigne Touba gi rek Yàlla tin ma ci. Ba ni Sëñ Touba dellusee ci géej gi noonu la ko Yàlla defee. Koo koy Ceerno. Kon bisub Soxna Faati Isa Diop du bisub Ceerno, du bisub daaru, bisub yoonu murid yëpp la. Moo tax ñëpp war fee ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi salatan wa salaaman wa barakatan tahabu lana biha saadatan la shaqawata ba'daha wa akbaru ridan minka la suuta ba'dahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Cheikhul Khadim. Mbokk julli ñi, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Alaaji Mafal maa ngi lay nuyu di la ziyaare ci sa barab bi, di nuyu sëñ Kara, di nuyu sëñ Dan, di sant sunu xalifa bu baax bi Cheikh Mouhamadul Bachir. Maa ngi nuyu it sama xarit bii ma àndal, sëñ Bassirou Sall, ci ni mu tànnee ñaari jëwriñ yu baax yi, Alaaji Mafal ak sëñ Modou Kara, def leen ci sësale leen ci boppam. Waaw, di sant doomam yi nga xam ne woo naa ko téléphone ne ko damaa wëlërante yow ngir lu ma xeeñ ci ne bëgg naa taxawu baayam. Mu ko dégg mu wax, mu xeeñ ma ne bëgg naa taxawu baayam. Waaw, loolu moo wax naa ko ko, woo naa ko sama kër ba mu ñëw fa. Ñoom ñaar ñii nag boo gisee ma fonk leen, seeni waajur moo tax. Ndax man sëñ Modou Awa Balla rek la am. Waaw, nu waaye mel ci moom rek mu mel ko ci yow. Seeni waajur dañoo bëggoon sëñ Modou Awa Balla. Alaaji Mafal mi waajuram bu masaan toggal sëñ bi su ab soos day jël suukar def ci. Fi mu toll famille Baye Gora bépp Génn ñu kër sëñ Modou Awa Balla. Waaw, bu màggalu Baye Gora gi ñëwee itam, ku bokk ci sëñ Modou Awa Balla, diggante taalibeek doom ak sët ak soppe, ñëppay ñëw. Loolu daana def ñoom dong ñoo ko am. Waaw, te loolu surtout mi ngi bi nga xamee ne moom mi moo yore liggéeyu màggal gi. Waaw, moo tax nag ma sawar ci ndaman tey damaa sonn. Sëriñ bale di sëñ Modou Kara, sëñ Modou Awa Balla lañ ko tuddee. Waaw, baayam général sëñ Modou Awa Balla la woon, way juram sa jëwriñu sëñ Modou Awa Balla la woon. Sëñ ma Paate, maam ma Paate Sylla, nee nañu dafa am bis mu ñëw fekk sëñ Modou Awa Balla di mu xool ko mu yàgg mu jooy. Sëñ bi laaj ko, mu ne ko damaa bëggoon di gone, damaa bëggoon di ndaw ba jàppale la ci sa yen bii. Mu ne ko nitu Yàlla, yéen nit Yàlla de, lu ngeen bëgg suñu borom mën na koo dogal. Mën naa jël ku bokk ci yow tey ndaw mu jàppale ma. Waaye loolu moo doon way juru sëñ Kara. Lu xew sëñ Cheikh Sylla diwaan ñëwoo ko fasam ak ñaar ngi miñam jiitu ca kanam. Man loolu gis naa ko ba tey. Mais li ci gën a kii mooy sëñ Mapaate dafa am ku ko mas a gane si jógee Daaru Muxti, mu rayal ko gàtt, toggal ko añ, toog di ko ataayal, ne ko ana saa waaja sëñ Modou Awa Balla? Mu ne ko hii, kooku dana boyal àll bépp ji ne ko te amul ko bayal. Sëñ Mapaate ne ci Yàlla mu yàgg mu kooku dana boyal àll bépp la ji. Wax ko ñetti yoon, sëñ Mapaate ne bëreet tiim ko, yëkkati loxoom ne ko tuub ko. Mu ne ko tuub naa ko Sylla. Ami ñetti yoon mu xëy santaane balaa 2 heures tool bi jeex. Ndëndam mi ñuy wax Ridwaan, mu laaj ko ne bàkkal ma taal bu Yàlla taal. Waaw, kooku kenn la ci sëñ Modou Awa Balla. Loolu moo tax ma bëgg ci dajeeg ñoom fii, di ñaan ñu def ko at yu bari. Waaw, di ñaanal suñu xalifa boobu ak suñu xalifa sëñ Modou Awa Balla bi Cheikh Moustapha, Yàlla bàyyi leen fi ba liñ bëgg a def lépp ñu def ko tan am seen ngërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wax ji mënoon naa ñàkk parce que li fi matale yëpp sëñ Kara ak sëñ Xaadim wax nañ ko. Ah, bis bi nag dañuy perpétuer rek, at mu nekk ñu ñaan Yàlla mu raw li weesoon. Loolu nag liggéey sëñ Tuubaa, liggéeyu Ceerno la. Waxaale ma la soxna si, soxna si moom la ma waxoon rek bu ne benn jigéen gu am màggal soxna Jaara doon, mais woon na ma daan wax ñaari jigéen ñu am màggal, kenn mënu ci teg. La sëñ Tuubaa waxoon ni lu ma am Ceerno dana ko am, moo indi itam fexe ba leen di Poroxaan, moo indi Ceyeen Jolof mii. Moo tax ñi ngi ñaan Yàlla ku fi ñëw andi fi tawat, ku fi ñëw andi fi tawat, Yàlla defal la mu jeex. Ku fi andi jaaxle ci barke soxna si, Yàlla indi la li nga nam yëpp am ko. Ñun nag ñi ngi sant bu baax, commencé sant gi sëñ ba sant ñang, ah moom mi xalifa borom daaru, ci baatu doomam ji toog muy sëñ Mouhamadan. Sànq rek la ñuy wax, man kenn umpalewul ni sëñ Modou Awa Balla mooy sama sëriñ, mais nag ku fi nekkal borom daaru jox na la bopp. Daaru moo ma ñor, kuy liggéeyal daaru jëmale kanam daaru, mën naa nekk sa Baay Faal, mën naa nekk sa gannaaw. Sëñ Kara Sylla mii seede na ko parce que dañ cee waxtaan lu yàgg, ñu bokk ay jëmu ci ba ay boot, parce que leer na ma ni lu ma gëmul du ma ko wax. Waaw, fu ma ku ma wóoluwul itam du ma ànd ak yow. Man li ma nam mooy lu yokkale kanam Daaru Musi, lu jëmale kanam Daaru Musi. Aw ma ci xaj ak seen. Sëñ bi sax damay tooñ di ma ànd ak toute diplomatie, ma ne ko nag dafa am loo xam ne man li ma gëm laa gëm. Kenn weddul ni sëñ Modou Awa Balla laa gëm, boole mu ko dara. Waaw, benn nag ci benn dëj lay mën a dee. Waaw, du dee ci ñaari dëj, benn rek. Man sama xol sëñ Modou Awa Balla laa ko jox, kenn wérantewul loolu. Mais nag du tey ku mën a doon ci àddina ñu ne kii Ibra Faty la ñor. Ah, ku defal sëñ Modou Awa Balla defal sëñ Ibra Faty, parce que sëñ Modou Awa Balla dafa jiitu tegale bala moo neex ba ka ji la jiitu jub ca sëñ Modou jiitu. Tey ku fi am dara ci daaru wala nga tekki dara ci daaru, sëñ Modou Awa Balla tax sos ba maam Thierno dafa sos daaru, mais defar bi sëñ Modou la. Daaru nu mel tey jii sëñ Modou Awa Balla la. Waaw, loolu kenn werantewu ko. Ku fi nekkal itam Ala kulli Ali il faut nga wax nag njaboot sëñ Modou Awa Balla. Loolu kenn wet nan sant Yàlla nag ba ñenn ñi xam ko, sëñ Basanta Ñang mii nekk fi xam ko, di ko doxal, di ko waxe. Loolu laa ko nawee. Ah, maa ngi sant sëñ Xaadim ci taxawaayam. Seedeel ni ah jëf leel nu Yàlla dimbali nu ci moom lii muy wax dafa tombe. Ah, sëñ Kara ni waajuram def diggante ko sëñ Modou Awa Balla am na kenn weddiwu ko. Muy jàmbaar joo xam ne waxatuma baayam dama doon def de, waxuma la maamam dama doon def, moom tamit bay waaram ci waar. Waaw, kenn fekkewu ko ci lenn loo xam ne da nga koy xeeb. Loolu lu jar ah dama ko naw. Fu taxaw wat jotee mu taxaw, fu wax jotee moo da wax, wax li muy wax ci kenn du ko ci dindi. Waaw, am fayda fulla ci li muy def, loolu laa ko gën a nawee. Parce que kat Yàlla mën na laa may barke, mais mun mën na laa bañ a may fayda joo xam ne doo koy wéyee. Waaw, parce que sa baay mën naa am barke mu bay la barke mu ngay dem, mais boo am fayda joo xam ne doo ko mën a téye, barke ba du yàgg. Mais nag loolu dalu ko. Dañ koy ñaan Yàlla gudd fan avec gu yaram ak li mu namal liggéey Ibra Fati, Yàlla dimbali ko ci. Man de naw naa ko trop trop ci liggéey bi ñu ànd. Waaw, sëñ Xaadim nag ah la waa ji waxoon, lu mu wax lu ma ko wax sama bopp laa koy waxal. Waaw, doy ma seede ci moom. Waaw, parce que baayam daf ñoo defoon ñun nay doomam. Waaw, daf ñoo defoon ne nay doomam, li indi nganu Louga gi loolu la ko indi. Dama wax ne Alaaji Moodu mii suñu taw bay la ma def lépp sama doom la ma dama wër a wër kër gu nekk ma def sama doom bu nekk ma def fa ñaari fan bay na barke. Mu ni Moodu ci sama doom yi ngeen bokk. Looloo indi nganu Louga. Ci sëñ Modou Awa Balla lu ma wax borom baatin la. Lan ko doon def pour dee ko bis ba mu waroon dem demul moo tax mu dem. Ca lan doon seen def na ko. Ñëw na fanaan Louga. Sëñ Abdoulaye jóge fa, mais yéen ji am lan am kenn amatu ko. Sëñ Tuba, sëñ Mam Thierno fu mu fanaan, sëñ Tuba ñëw fekk ko fa, kenn amatul lu mel noonu. Ca lam ci jëlee wax baat boobu moo nu doy lépp. Ban jógee Louga ñaari fan ñëw fekk ko Daaru Musi, jaar sa saada jël sëñ Koso fekk mu ëmp ñun ñëpp këlam di wax di yeesal suñu njëbbal. Baat boobu mu wax ba mu ne dënn may mu yëkkati ba mu yàgg ni Tuubaa jógal yëkkati naa leen. 82 laa la wax, yëkkati naa la ci seede naa la kenn du leen daaneel. Sëñ Modou Awa Balla lu ma sa wax soye boo nga gis ko. Li ñëwagul laa gën a gëm barke borom Tuubaa moom la gën a làmp bi. Du ma dugg lu may ragal, xalaatuma dama ni la billaahi wallaahi que sët sëtaatu Góora Fall aqulaay taala du topp ci gannaaw kenn ngir sëñ Modou Awa Balla. Déet, du ci ñun sëñ moo doon defar. Man fi ma jëm dama koo ñemee ngir ki ma àndal. Waaw, awma ci xel ñaar, dugg ci dara di ragal. Kon man awma jom. Sëñ Modou laa gëm, sëñ Modou laa wóolu, moom laa yaakaar. Waaw, lii ñuy def ci ceen bu ma kenn yéem, bu ma kenn yërëm, lépp lu ma am lu ma mën sëñ Modou Awa Balla. Leneen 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 ñoruma. Billaahi wallaahi. Waaw, lii rek laa wax. Waaw, lii nag ñu ngi sant bu baax. Ku ni ñaan Yàlla danañ ñaan Yàlla ñu fan wu gudd, mais wóor na ma ni lu nu dëgmal daan ko am ngir sëñ Modou Awa Balla. Waaw, yéen nag du leen noppee di sant sëñ daan itam liggéey bi nu sëñ bi dénk ñu ngi ko ci sant bu baax, parce que ñu ngi ci ànd ci liggéey, ah di weccoonte xalaat, di demal leen di dikkante. Yàlla na Yàlla dul sutura. Ah, kuy def nag lu baax doo tay. Waaw, daf may wax ma koy wax, parce que di rek lañ dëkk. Waaw, sëñ bi itam du nu réeroo ci lu bëri sëñ Kara, parce que liggéey bi ñoo ko bokk. Su Daaru Musi amee ndam, sëñ Bas am ñen, ñun ñëpp am ndam. Na Yàlla dimbali ba seytaane ba ñu dox suñu loxo. Lépp nag lu ci nekk daan ni Mafal dafa naqar deret, Mafal dafa sëñ wax. Man nag dama am ay principe yi mooy doxe, li ma gëm rek lay wax. Nii su ma nee ñuul na ñuul na, du ma ni ñuul na mu ni ma gis ñuul na muy wax na dara dama ko jarul. Kenn laa wax ci àddina li ma des su dund gi, barke sëñ Modou Awa Balla du ma jaral ma wax la lu mu gëmul. Lu ko fi jar? Maa ngi sant Yàlla bu baax ci daraja Modou Awa Balla.
Ñëw ma kenn kenn nag ku Yàlla bind rek suuf duma la ñee. Xool ma li nga am, sama yoon nekku ci. Xam nga lu am solo, sama soxla faju, ma am soxla mu faju. Boo yoree 10 milliards du ma la ñee, damay ñaan Yàlla mu yokk. Waaye Yàlla li mu yor du jeex. Bu la joxee 10, man damaa jox 20 wala mu jox ma 30. Waaw, lu ma lay ñee yow? Yow mi xam ne maa ngi yow yem ci ñaan gi. C'est ki ma dëkkale Yàlla mën na lu nekk de. Ma yow bal ku mu jur dara taw. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Ah, lii itam Yàlla na fi Yàlla fekkee déwén déwén, at mu nekk. Ah, ñi ko taxaw ñu gën fee taxaw, Yàlla may leen tawféex. Li ngeen di def ji ñëw seen bisu maam bi, soxna Faty sa ñëpp la fi nekkal. Li sëñ bi wax, ku fi murit rek am nga yoonu ñëw fi. Waa sigal ko, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba lii ñuy def sëñ Xaadim di ko day itam, Yàlla may ko tawféex. Lii mu taxaw waa kër sëñ Modou Awa Balla, Yàlla may ko ci ndam ci lépp. Rafet na, jub na. Waaw, sama waay la nag, des fois nag ñu am ay kii léegi divergence, mais nag du ñàkk. Mais nag Yàlla na Yàlla doon sutur rek. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant sëñ Bass Sall ak ñëpp ñu fi nekk, di sant sëñ Koso. Dañuy waxtaan baax ci bayam sëñ Moustapha Absa. Sëñ Moustapha Absa taaw bu mat taaw la, ku mat lim doon la. Yàlla nañ Yàlla doon sutur. Li am solo, sëñ Modou Awa Balla, ah, nii rek la mën a mel. Ku wut sëñ Modou Awa Balla nii nga mat a mel. Mais fii mu toll moom, fi sëñ Modou Awa Balla tolloon doon la fa. Nan ko ñaan Yàlla fan gudd, mais bu dee barke rek daf na barke bayam. Yàlla na fi Yàlla bàyyil yéen ñëpp ñu fekk itam, nañ ko fekkee déwéni déwén. Ah, bu kenn manqué. Waaw, Yàlla mbas mi am ñuy wax day dem ak du dikk, Yàlla na nu tiim te kenn bañ a manqué ba màggal gu namm rek def ko ci yam ca dara. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla nag ñu fi ñëw ñëpp, ñu ngi def appel le 7, ñu fekk ko jam le 7 Louga la, le 7 mars mooy màggal sëñ Modou Awa Balla mi ñuy defal Louga. Ñun ñëpp koo xam ne daal ku ko dégg na nga ko dégg daal muy appel ñoo xam ne ñi daan ñëw itam duñ leen woo. Waaw, koo xam ne yéen ñëpp seen màggal, seen màggalu maam la ñuy sant. Waaw, mbir nag ku la defal lu la jomb, boo amee am nga jom joo xam ne bis boo xam ne nga amal ko sàkkal ko bis. Moo tax ñuy sàkkal bis sëñ Modou Awa Balla. Kii dax may dangay pare, ma ni ko ala yow mii di tant que sama bakkan baa ngi nii, doo dégg ñu pare ne ko, doo dégg ñu kenn. Sëñ Modou Awa Balla rek képp amu ci.
وكن لي بجاهه في الدارين نصيرا ومولى. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول الرسل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأكرمني بجاهه بخير نزل. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد آية الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه واختم لي بجاهه بلا إله إلا الله مع محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين.
Ak xotti baaraam bokkul ci sëriñ. Daa ne ko Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu kese fayut bor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko Moodu, ku la bëgg bala nga ko jox lor bëgg ko ba noppi. Ku la lebal teraanga bala nga koo jox lor fay ko teraanga ba noppi. Ku la lebal bor bala nga ko jox lor fay ko bor ba noppi. Ku la yëg yëg. Waaye lépp lu la waay defal bu tàllee loxoom nga tifli ci aw mel na fay nga bor ba. Neen dug sëriñ ak yaafus la. Te dëkk bi moom ñoo yàgg nag ñoom, te bu fekkoon du sëñ bi amee nañ leen bor yu bari, waaye nagam sëñ bi moom mooy fay. Lu bor yi bari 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 sëñ bay fay. Waaye bu dul woon sëñ bi bor yu bari lañ leen amee. Ñu ngi ñaan daal ci barke sëñ Tuubaa Yàlla bàyyi leen fi, dundal dëkk bi te dundal leen, barkeel dëkk bi, barkeel leen. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, moom kii day sama doomu day di sama doomu baay, moo tax li may sonn sonn mu ne moom su ma ñëwee dugg fee dugg ci moom rek yeewi ko. Ay yéene fanaan sax laa amoon, waaye dama ca suba laa demoon ci yéen.
Dem ci yéen, yendu ci yéen, oto yi naqari ak yoon yu naqari yi moom.
Waaw, yenn ci
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka fi daarayni Muhammadin albaraqlit Wa sallim alayhi wa ala.